Am loo xam ni faaw ñu wax ci, dañuy génn ci domaine boobu sax, mu di li doon xaw bës bi ci xamoon, mu di diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Ba ci 31 décembre bi sax, daanaka am na ñenn ci ñi nga xam ne ñooy fans yi doon ci wax ba day am na ñenn sax dañ ci doon xuloo ci réseaux sociaux yi. Loolu noo ko gisee?
31 décembre de, man de Wally laa fanaane seetaan ba bët set. Xale Faramareen bi, man ci meeru Faramareen yi laa bokk. Waaw, ragal péete de xañe wërsëg. Am na loo xam ne jaru ko. Xam nga ñoom li ñu war a xëccoo, li booy di wax mic bi nay neex, di wéet, di concentré wu pour mën a génne lu neex loo xam ni nit ñi buñ ko déggee bég. Kenn ku ci nekk war nga maa ngaa mën a bégal ñi nga xam ne ñoo lay déglu, ñi la safoo. Mën ngaa def lu neex sax ba koo xam ne bugg la woon, daawu la déglu sax, sa woy xëccu ko ba mu di la déglu. Man Selbé, bu ma demee bay fecc Wally, musique Wally, mais am na lu tax xëy na dama koo déglu. Musique am bi ma gën a déglu mooy anniversaire am boobu yoon naan bis bu dellu si des koy màggal. Man musique instrument bi laay déglu. Xëyuma xëy rek di wax nii. Avant may wax, maanaam am naa borom kër, am jëkkër, doon dem ay xew di fecc sabar ba sunu borom may ma lii. Tey laa gën a mën a fecc. Mais ñoom xale yi li ñuy def teguñu ko fenn, amul njëriñ. Sidi Diop mës naa koo gis mu dem ci concert Wally, Wally kontaan, Wally booy jox Sidi, Sidi yuuxu, public bi apprécier, mu ne Wally magam la. Mais loolu bu ko kenn dindi, na topp ci ginnaaw Wally. Dañu tuumaal Wally ne Wally dafa yónnee wala Wally moo santaane, mais man dama naan déedéet, c'est pas parce que dama bëgg Wally. Wally keroog bi 31 bi dama gis benn tëggkatam ne ko yaa tere lu weetuma, dama daan tëgg wàcc dem Thiès. Mais Wally fi mu taxaw mi ngi jooy ba def nii bët yi pour ronko ñi dellu. Est-ce que kooku am na temps di yónni nit pour ñu yàqal nit? Gis nga, man Wally du ma dugal àjjana, Sidi du ma dugal àjjana, keneen ak keneen du ma dugal àjjana. Li may wax mooy na Sidi topp ci ginnaaw Wally, intérêt la. Alhamdulilahi rabbil alamin, Sidi na sant Yàlla. Am na fi ay moroomam yoo xam ne tudduñu Wally, tudd leen, tudduñu Youssou Ndour, tudd leen. Kon maanaam liggéey mi ngi avancé. Nañ waxante dëgg, Sidi dafa war a sant Yàlla. Mais coow amul njëriñ. Ay yaama ne maanaam du affaire gentleman.
Est-ce que showbiz bi laaju ko tamit?
Non, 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 waaye nit ñaa ngi fiy dem, nit ñaa ngi fiy yéeg, te ay coow jàppal bàyyil. Suñ déggee, suñ demee bay déglu Wally di ci dégg musique américain, wax naa ko Sénégal avant, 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 wax naa ko, génne naa ko sama gémmiñ, denc naa ko lu yàgg, xaw ma ñaata weer laa ko denc ba génne ko Seneweb ba mu am 9 mois. Wally doo ko dem États-Unis pour gisi Chris Brown. Am na ci ay musique yoo xam ne mën naa la ci génneel loo xam ne danga naan mère bii dafa def. Kon maanaam c'est pas parce que dama faral Wally. Sidi mooy xale, nga topp ci ginnaaw Wally te bañ a dégg bu doon man, bañ a gis ay affaire yi concurrence. Youssou Ndour bàyyi Wally la, kenn mënta jaxase ba Youssou Ndour du bàyyi Wally. Waaye garab googa ba ñu wax daqaar ga ci yoon ma daan Wally di ko woyee naan garab ga xawma lan faramaareen. Man mii sax dem naa ca garab ga di garab ga du pour musique, mais ku fa dem Yàlla dalay jox as tuut. Garab ga mbirum baatin la, du mbirum zaahir. Yàlla nag mooy def, kii day ñëw, kii ñëw, kii ñëw, kii ñëw, ku ci góorgóorlu. Wally tëddul rek tey ba yegg si fii, Sidy Diop aussi tëddul ba yegg si fii, Youssou Ndour daa jóg ca fajar. Kon maanaam kenn ku ci nekk ginnaaw boo deewee sa loxo ndeyjoor ngay laloo sa bàmmeel, war ngaa suuraale sa bopp, tal tal sa bopp, bañ a tal keneen. Ay kii damaa yàqal ak yooyu affaire tardé la rek. Wally Seck amul jotu gestu li téye loxoom ndeyjooram bii jiitu mu topp ko, may ko mu gestu.
Barke Seydina Muhammad, Wally du ma dugal àjjana. Man xaw ma kër Wally. Jigéen jinne ju jigéen moo téye loxo Wally ndeyjoor bii, main droite. Man aw ma intérêt. Après laajte naa, ñu ne ma waaw, dëgg la, Bijou Ngoné.
Mais Wally ak jinne ji moom, ndax seen ànd dina yàgg?
Ah waaw, kanamam dara nekku fa, day dem. Aw ma xoolal, dem naa Makka ñaari yoon, am naa kër, oto de amaguma ko, te la ma mayee su ma ko mayutoon, su ma doon joxe, bu nekkutoon joxe ba tey gaare naa ay oto. Waaye nag loo am danga koy bokk ak doomu aadama yi. Jël nañ Yàlla musal. Tey jii su fekkente ne am naa joxew ma, kon kii nga xam ne jébbaluwuma ci Serigne Touba mi Xaadimu Rasuul, nga xam ne duma taalibe Serigne Touba, mais lu ma gis la. Su ma sañoon man mii maa am faru jinne mu jox ma milliards yu bari, waaye loolu la Yàlla dogal ma gis ko muy dëgg. Nañu booloo, noonu lañ fi defoon, jaxase Pape Diouf ak kii. Pape Diouf nii, waaye li nii anam du mujj fenn. Nañu góorgóorlu te bañ di dégg ay nit bu nekkoon man, bu nekkoon man. Ñoom ñaar dañ ko bàyyi, muy Waly, muy Sidi Diop. Na Sidi topp ci ginnaaw Waly mu set.
Jërëjëf yaa booy, xanaa dañuy dugg ci politique rek mu daal di jeex. Gis nañ président de la République Macky Sall ci ndaje mi doon def ak taskatu xabaar yi, ban ko daal di laajee ci wàllum troisième mandat, moom daal dañuy waxi démbam mooy waxi tey, ba ñenn ci Sénégal di ko dàqantele biir ma mu ne moom daal dina wii, dina non. Loolu noo ko gisee?
Waaw, mais am na ci plein droit. Pourquoi muy wax loo xam ne eggagu ca? Deuxième mandat bi dafa metti, coow lu bari, xeex bi bari. Lu tax muy taxaw léegi naan leen damay présenter troisième mandat, te mu des ñaata? 2024, ñu ngi ci commencement 2021, daanaka des na 4 at.
Mais day baax itam mu leeral Sénégalais, ndax moo waxoon nit kenn mënul def ñaari mandat yu taxaloo, ku ko defee da ngay daal di jeexal. Waroon na leeral Sénégalais ba xam day poser candidature wala du ko poser.
Ndax wax fu woon ne benn mandat lay def?
Ñaar la fi waxoon.
Am na lu mu njëkkoon a wax ne mu ne 5 ans lay def xaw ma, après mu def 7 ans. Fàttewu ma ko de.
Mandat bi da koy jëlee ci 7 ans yóbbu ko ci 5 ans.
Ba 5 ans jotee dafa def 7 ans. Kon maanaam yéen mun leen noppalu.
Ci naka la ñu noppaloo?
Mun leen a waxloo président.
Waaye itam bëgg nañ ñu xam.
Mun leen a waxloo Macky Sall. Macky Sall leen gën a muus foofu.
Waaye du
Dafa ndànk, du taxaw ne leen damay def nangam, gars yi di ko jógal. Doful, du leeralal kenn, du leeralal kenn. Ñu koy préparé. Am na loo xam ne bu ko waxee ñi koy liggéeyal, su waxee dootuma defaat, ñi koy liggéeyal maanaam lañ war a liggéey dootuñu ko liggéey gouvernement bi, ndax dañuy xam ne dañuy jeexal, kenn ku ci nekk da ngay wut sa yoonu bopp. Ma xam ne man mii sama nguur day jeex, ah damay profito def lu ma man, ndax xam naa ne dootuma faluwaat. Mais nit ñi xam loolu. Président man Selbé Ndom maa wax ne day présenter troisième mandat. Fii ma toog, président jëndalu ma ko droit dans, xaw ma droit aux yeux, les yeux dans les yeux, mes yeux avec les yeux de Macky. Mayuma kër, jëndaluma oto, te ma njëkk bokk naa ci ñi njëkk a topp Macky Sall bañ koy sànni xeer ca route de Boune, kàcce ya tasaay ca cortège mu ànd ak Mbaye Ndiaye, ministre Mbaye Ndiaye. Bañ koy sànni xeer dañ koo tegal karo ca bopp ba. Maa ngi fa woon boobu, benn yëre cuub laa am, moom laa sol, may daw ba sama benn daal dakk. Ñu ànd continuer dem mitinu Cheikh Mbacke ca Ruquteen ba lañ jaar. Biñ jógee ca mitinu Cheikh Mbacke, dañoo gunge président. Assane Sylla moo doon guider président pour mu mën a aw yoon ba dem. Maa ngi ko fekk fa mu toog, ne ko bul wax dara, yaay doon quatrième président de la République. Foog na 2 at ak 4 weer doog a doon loolee. May dem Saint-Lazare, siège ba di ko fa fekk, di jaay carte APR 100 francs, di jël sa identité recopier ko, nga jox ma 20, nga ne ma lii nag, ma ne la kii mooy dooni président bu Ablaye Wade jógee moo fii toog. Dama am lu leer.
Daal kon troisième mandat bi.
Ci kàttanu Yàlla, loolu gisuma Macky Sall ba ma koy wax.
Lu war a xew ci réew mi, duma xam lépp de, ndax lépp suñu borom rek moo ko xam, mi genn wàll gi dama koy xam. Avant Khalifa Sall ñu koy jàpp, man Selbé moom laa gis Khalifa Sall ñëw fekk Marème Faye Sall toog ak Macky Sall, ñu tegale seen ñetti kees, ñetti kees mooy ñetti mandat. Khalifa Sall raam kat appi raam fil ñaari mu dugg ci pax, ñu uuf seen benn, muy ñett. Li dugg ci pax mi ñaari mandat yi, ñetti kees la, benn kees gu ne mandat la. Kees googu maa ngi ko gisee woon ci Abdou Diouf. Benn kees ka ñu ngi ko uuf moom, téye ko moom. Buñ ko sànni woon ma wax ko, parce que Macky du ma dugal àjjana, Macky mayu ma kër, Macky mayu ma oto, Macky mayu ma billet màkk. Xam nga billet ban la ma may? Billet brigade de recherche. Kon su ma waxee lii rek, parce que loolu laa gis. Recevoir ma, yóbbul sama doom, mayu ma dara.
Mais nga jàpp ni Macky Sall mu déposé waat candidature am, nga jàpp ni réew mi moom du tàkkam?
Lu koy taal? Ci Serigne Touba nekk fi, Seydi Hadj Malick nekk fi, Bou Kounta ak Maam Limaamu, lan moo war a taal Sénégal fii? Gisuma ko.
Gisoon na président maître Abdoulaye Wade de.
Ndax réew mi dafa tàkk?
Ah, bëri woon na ñu ca ñàkk seen bakkan.
Ñi ñàkk seen bakkan léegi nag, ñoom bu ñu demee ci Yàlla, lu ñuy wax? Ndax doom, ndax Sindiély Wade da caa dee? Tam lay laaj, oui ou non? Sindiély Wade da caa dee wala Karim Wade da caa dee? Gis nga kuy dof dof lu fii Sénégal, kuy dof dof lu fii Sénégal ba élection am ba nga dem ba dee, billaay boo demee Yàlla dina la duma duma yu métti yoo xam ne sa affaire lay doon. Ndax kenn gisuñu benn doomu politicien bu dee ci élection. Man nit ki du ma la bëgg ba nga gën a ma sama bakkeen bii.
Ndax tekk tekkaaral rek di xool ñenn ci.
Déet, kenn neewu leen ñu tekk tekkaaral. Gis nga manifestation yi ñuy sànnante ay xeer sax, man d'accord ma ci. Solo sa yére ba mu set, solo sa yére bu set, sol sa dal, ñaan ñu may la autorisation nga def say tableau, dox ndànk. Yow ki war a gis dina gis, jaru xeex, jaru xeex. Lépp mën nañ ko waxtaane, lépp mën nañ ko waxtaane. Xam nga danga ne Ablaye Wade ak Macky Sall ak ñoo ute. Laa ilaaha illallah. Góor gi, góor gi ak Macky Sall, ah, da ngeen di comparé. Wax xam ngeen ne góor gi ak Macky Sall duñu benn. Yow Macky Sall mii ngay jaawale ak Ablaye Wade. Ablaye Wade nim leen yërëme, Macky Sall du leen yërëme noonu. Macky Sall xale bu ndaw la, Ablaye Wade mag la. Am na yu bari yoo xam ne Ablaye Wade da ko doon nangu, Macky Sall est-ce que dina ko nangu? Xam leen président bi ngeen am de, xoolaat leen Macky Sall baax na, dafa ñàkk fayda wala ñàkkul fayda, du boolewul dara ki wax. Li mu nar a def du ko wax, day bàyyi bi nga cuppaandaw ga mu ne leen damay présenté. Xam nga man li ma gis daal loolu laa wax, damay bañ yóbbu ma brigade de recherche sax. Waaye
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko day.
Ndax buñ ma yóbboo brigade de recherche, sama benn doomu jigéen bi bu ma indil, du ma indil añ. Damaa yore deret noble, moo tax may bañ foofu. Waaye Macky Sall dina dugg, dina présenter troisième mandat. Falaa mën a yem. Yabuma benn Sénégalais. Li ma sunu borom won moom laa wax. C'est pas parce que Macky Sall daf ma recevoir wala daf ma may dara wala dafa maa neexal. Déedéet, gisuma Macky Sall, gisuma ku jege Macky Sall, na ko àddina bi xam. Mais li ma gisoon falaa joggi sama tànk bi. Temps yi nag Khalifa Sall moom dina yëngal, gis naa ko.